Mbokku site internet Sunu Live TV, nee nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Ginnaaw nag sortie bi nga xamante ne rek kii di Ndaamal Kajoor Idrissa Seck def na ko ni ki démb rek, doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, tax ba ñenn ci politiciens yi rek commencé yëkkati ay kàddu di ko ñaañe. Kañeen ko ŋàññe nag ma ngay wuyee ci turu Omar Youm, nekk président parlement bu Benno Bokk Yaakaar, nekk nag ki nga xamante ne nag moom mooy maire bu Thiadiaye. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy kàddu yooyu Idrissa Seck yëkkati ko rek nekkul benn yoon loo xamante ne rek lu ko bett la, ndax kii di Idrissa Seck yàgg na dox ci mbir mu nu mel, waaye nag dafa waroon a respecté li nga xamante ne nag moom mooy coalition bi mu bokk di coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye waroon naa def ab négandiku rek wala mu waxtaan ak ñam war a waxtaanal. Ginnaaw rencontre nag bu mu doon def foofu ca diwaan bu Mbour ci cadre mobilisation ngir dooleel ki nga xamante ne nag moom mooy président Macky Sall ngir faral ko ci élection yi ñu dëtmal, ci la yëkkati woon nag yooyu les kàddu. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di Idrissa Seck nag jël na position boo xamante ne nag nekkul benn yoon lu baax, ndax bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay kàddu Cheikh Omar Youm, moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne da ca waroon a diisoo ak nit ñi, waaye nag ma ngay am ak rëcc gu mat sëkk sëkk. Wante nag ki nga xamante ne nag moom mooy Idrissa Seck dina ko nangul bu baax li nga xam ne moom mooy candidature am, waaye nag lépp lu ci tukkee rek ci ay conséquences rek na ko lépp lum ca guubee rek ci boobu de déclaration rek na ko daal di gar. Ba tey Omar Youm nag la mu daal di xam ne rek moo di ki nga xamante ne nag moom mooy Ndaamal Kajoor, ginnaaw ànd bu rafet bi nga xamante ne nag ànd na ko ak ki nga xamante ne nag moom mooy maître Abdoulaye Wade, xaar woon benn yoon mu ñëw foofu nag di ko ŋàññi, ndax budul dara rek kii di Abdoulaye Wade méritewul nag mbir mu nu mel. Waaye nag kii di Idrissa Seck rek bu yeboo rek na jël propre responsabilité rek te xam ne kàddu yooyu mu yëkkati moom dina ko coûter cher, ndax fa mu nekk nag di diriger li nga xamante ne nag moom mooy Conseil économique, social et environnemental, warul naa waroon a def leneen lu dul def loolu, ndax bu ñu sukkandikoo ci fi mu nekk, placement bi nga xamante ne nag placé wu na ko nag ci biir gouvernement bi, daa waroon na war a mun a tax ba du def yenn yiñ koy xeebe, waaye nag nekkul gulleet ci ki nga xamante ne nag moom mooy Ndaamal Kajoor. Ki wax xamle lu ñu mel nag nekk Omar Youm, nekk maire bu Thiadiaye.